Ka njëkk a faatu daa bàyyi woon soxna ak jigéen ju mbokkal ndey ak baay ak mbokk ci wàllu yaay ak baayam bu ndaw. Ñu waxoon ne faaw nga def ko 12 ci boo dee seet na nga koy miraase. Nga waxoon ne ki bokk moom ndey ak baay muy shaqiiqatu moom am na ci juróom benn. Juróom benn yooyu nag boo doon seet miraasu boppam moom shaqiiqatu bi juróom benn rek lay doon ba tey, ndax ki bokk ak moom ndey dong mooy tax nga def juróom benn mu teggi ca benn, ka doon xaaru des nag mu des juróom nga jox ko ko. Gis nga ne kon foofu tamaasul moo fi nekk. Booy seet ni ngay tërale doon boppam juróom benn la, booy seet cër ya mu am muy wàllam ci ka ko njëkk a faat te war koo doon juróom benn la. Da ngay doyloo rek 12, dégg nga niñ ko leerale woon. Bu fekkoon ne it moom daa bàyyi ñetti doom ñu góor, moom jigéen ji bokk ka faat ndey ak baay te mujj faatu, su bàyyi woon ñetti doom ñu góor, kon miraasum boppam maanaam ni ngay tërale ay cëram mooy ñett rek, doom ñu góor yi ku ne tegg benn. Te ñett boo ko seetee nu mu def ak juróom benn yee nga xam ne moom la war a am ci donub ku jëkk ka tadaaxul lay doon. Wa in takun ndéem daa nekk lay sat tanqasimu du nangoo séddalikoo alayha ca moom, farja kon na nga dellu ilal wafqi jëm ci wafqu ba, bi haza ci lii xadd xukkima la atteef. Wanzur te nga seet fa in waafaqat ndéem dëppoonte naag asihaama cër ya, faxus jàppal wafqaha wafqom ba tamaaman ci ak mat, wala mbir mu di ak mat xuddiite Yàlla na jubaleef la. Wa darib fu te nga dóor ko fi saabixati ci masala may aji jiitu. Wadribhu foofu daa dellu ci alwafxu aw jamihaha nag wala léppam, jamiha day ataf ci xooji ci idribhu, moo tax nga ne aw jamiha ha wala lépp ci cër ya moom ngay jël dóor ko boog fi saabixati. In lam yakun ndéem amut baynahuma seen diggante muwaafaqatun ak def tawaafuq. Dalaa bëgg a takkal ne la su fekkee ne bi nga seetee ki mujj faatu nu ay cëram war a demee ca miraas ma, moog lam am ci donab ka njëkk a faatu defuñu tamaasul defuñu tadaaxul, kon benn ñu def rek tabaayun mbaa tawaafuq, mënta génn yooyu yaar. Su fekkee dafa def nag tabaayun, moom la saraa bi njëkk a misaal ci bi jigéen jooju bokkan néeg bi ndey ak baay faatoo te moom bàyyi juróomi doom ñu góor te wàllam nekkoon fee juróom benn, foofu la defe woon tabaayun, dane woon da ngay jël li mu bopp yépp muy cinq yooyee dóor ko ci 12 mu joxal 60. Leeraloon nan nu mu demee. Loolu mooy bu defee tabaayun. Bu defoon tawaafuq nag moom te moom la mujj misaal ci bi kooku bokk néew bi ndey ak baay tey jigéen bàyyee jëkkëram ak ñett doom ñu góor, masalam boppam doon ñeent te wàllam doon juróom benn. Xam nga ñeent ak juróom benn ñoo def tawaafuq. Foofu moom fi ngay jëlee wafxu ba, wafxu ba mi wadrib fujee, foofu ngay jëlee wafxu ba muy ñeentee nga jël ñaar ñi rek dóor ko ci na lim ba toll woon ca ba ngay miraas ko njëkk ka muy 12 mu joxoon la 24. Moom itam jot nañoo leeral na mu demee. Yaar yooyu yi bëgg a dikk nag da ciy wax gannaaw bi nga wëlbatee lim ba ci dóor nangam ci nangam ba lim ba bari, fee mu doon fa 60, fee mu doon fa 24, nooy xàmmee nag kenn ku nekk lu mu amati léegi léegi. Wa kullu sahmin bépp cër Yudrabu def na ko dóor fi jamihi taaniyati ci mboolem masalam ñaareel ma, aw fi wafqiha wala ci wafqoom ba, xalaa niyatan ci lu feeñ. Wa ashumul uxra cër yi ba ca des fa tudrabu def na leen dóor fi sihaami ci cër ya, aw fi wafqiha wala ci wafqoom ba ak tamaami bari ak mat. Waxin day nuru lu jaxasoo ndax moom ca dëgg-dëgg mel na ne mënoon na ko gën a leeral, waaye nag dangam jàng saraa bi moom te xam nañ ko waxe woon rek, say boo delloo si lam ne woon ca bam defee tabaayun, suma tadribu maa bi yadi kulli waarisin min al ula fi xamsa wa maa bi yadi kulli waarisin min al thaniyati fi sitta wa hiya nasibuha min al ula. Bam defee tabaayun daal te nga bëgg a xam nag gannaaw bi nga dóoree nangam ci nangam te lim ba bari, kenn ku nekk lu muy am, kenn ku ne la war a am ci donab ka njëkk a faatu. Bu dee ci misaal mi la jox da nga ko dóoral ci 5, te fekk booba 5 yooyu mooy masalam nit ñi tërale donab ka mujj a faatu. Ku bokk nag ci donay ka mujj a faatu la war a naam nga dóoral ko ko ci ne cëri ka mujj a faatu toll. Ca misaal moomu juróomi doomi góor lañu woon, kenn ku ne benn la war a naam ci buñ dee doon seen yaay ji faatu, kenn ku ne benn boobee da nga koy dóoral ci juróom benn, ndax juróom benn moo tolloog cërub seen yaay jooju ci boo dee miraas ka njëkk a faatu juróom benn la ca amoon. Loolu mooy masalam tabayun. Boo ñëwee tawaafuq dane woon summa tadribu maa bi yadi kulli waarisin min al ula fi isnayni wa maa bi yadi kulli waarisin min al thaniyati fi salaasatin wa huwa wafqu nasibiha. Bi mujj misaal tam def tawaafuq nga xam ne lim ba demoon na ci 24, dane woon da ngay wax ne lu waay amoon ci fukk yaak ñaar muy ci masal mu njëkk ma dama la koy dóoral ci ñaar rek, bu dee ci misaal mee nga jàng. Lu waay amoon nag ci masalam ñaareel mi te mooy tëral ba nekkoon ñeent, muy fa la jëkkër nekkoon ñett doom yu góor ña, ñoom kenn ku ne benn nga amoon, nga ne leen kenn ku ne daal koy dóoral ci ñett, mooy kenn ku ne rek wàllam benn la woon soppiku ñett. Defe naa daal boo delloo moom ci ni ko leerale saraa bi dana yomba dégg, waaye nag ni mu ko indee ci bayit yi moom dafa jaxasoo lool lool, ñàkk a leer lool lool, waaye saraa bi moom mel na ne leeral na ko leeral goo xam ne daal yaakaar naa ni moom boo ko teyloo rek da nga ko mën a jàpp. Fa haadihi lii tariqatul munaasaxati mooy yoonu munaasaxa, fàq na nga yéege bihaa ci moom rutbata fadlin darajey ngëneel saamixatan lu di aj yëkkati ko, mooy darajey ngëneel lu kawe kawe rek. Dalay wax ne la leeralal na la lan mooy munaasaxa ak boo ko bëggee def noo koy defee, jàpp ko bu baax nag, kon da nga ci amee xam-xam boo xam ne sa daraja dana ca gën a yëkkati ko. Baabu miraatil xunsa, lii mooy buntub donob ngulingaana al mushkili bi di aji lënt. Ngulingaana mooy koo xam ni ko Yàlla binde dafa am sawukaayu góor am sawukaayu jigéen. Bu lëntee nag mooy amul màndarga mu tax ñu mën a wax ne góor la, ni ki sax ab sikkim, amul màndarga muy tax ñu ne jigéen la, ni ki sax ay ween mbaa dara. Moom daal lënt na lënt boo xam ne mu ne su ko àtte ne góor la mbaa jigéen la. Bu dee ci yoon daa am nuñ koy joxe ab dono, moom lay bëgg a wax. Wa in yakun dem dafa nekk fi mustaxiqil maali ci aji yayoo ja alal, tekkee jam xuwoo ko mi mufrad noonu lay mel. Bu dee nag fi mustaxiqil maali nga def foofu yaa muy jam xu muzakkar, muy ci way yayoo ña alal ja.
Xunsaa ngulingaana saxiixun bu di aji wér, bayyinul ishkaali bi aji bir ak lënt. Faqsim kon na nga séddale xalal aqalli ci la gën a néew wala yaqiini ak la wóor. Taxawa kon nga xejj bi xaqil xismati ci àqi séddale ba almubiini ba di aji bir. Almubiin daay maanaam alwaadix, te xam nga abaana day firi léeg-léeg maanaam baana bir na rek, léeg-léeg itam mu bàyyi ko ci abaana biral na di firi almubiin aji biral maanaam aji leeral. Su amee ngulingaana boo xam ne lënt na, am na teqale, benn ñu yaakaar ne mbiram dana masa leeri wala amuñ ca yaakaar. Suñ yaakaaree ne mbiram dana masa leeri ndax gone la, waaye xëy na bu doonee mag xëy na mu gis deret ñu xam ne jigéen la, ñu wax baax, wala ween yi sax ñu xam ne jigéen la ba tey, wala mu dem ba war a mata sax sikkim ñu xam ne góor la. Ndegam noonu am nañ ci yaakaar ne dana masa leeri te ñam bokkal dono ba mënuñoo néggandiku ba loola leer. Kon say boo ñu miraas te def la gën a wóor. Koo xam ne li nga war a am moom ngulingaane bi leer ak mu ñàkk leer ñoo ci yemoo, say boo ñu jox la la nga war a am benn yoon. Koo xam ne nag bu ñu demee ba ngulingaane bi leer te doon góor, yow doo doon. Mel ne ngulingaane bi doom la, bu ñu demee nag ba mu leer ne góor la, kon xam nga ne bu dee bu góor xasee am rek moom bokk yépp daan nañu, menn mbokk du doon. Kon yooyu jamono duñu may menn mbokk mu doon, dañuy bàyyi ba xam bu leeree nu muy demee. Koo xam ne it bu demee ba leer doon moom faaw nga def ko, waaye la nga daan doon mën naa wàññiku, dañ lay jox la gën a néew bàyyi la gën a bari ba mbir mi leer. Noonu la ñuy def, ko ne ñu seet la gën a wóor ci mbiram ñu jàpp noona, yàkkamti ga tax ñu defal ko noona, bàyyi fa nag la des ci alal ja ba ba mbir mi di leer. Bu dee ngulingaana boo xam ne yaakaaruñ ca suñ kumpa denc ca, mel ne ngulingaana la faatu noonee ca bam doonee kone, wala mu dem ba mag toll ci war a gis baax wala sax sikkim mbaa sax ay ween te deful dara ci yooyu, duñ ko jàppe góor ba jox ko cërub góor, duñ ko jàppe jigéen ba jox ko cërub jigéen, dañ koy jox genn wàllu cërub góor ak genn wàllu cërub jigéen. Bu ñu nee ngulingaana ba dañ koy jox genn wàllu cërub góor ak genn wàllu cërub jigéen, daa am nuñ koy defee. Am na saraa buñ defaloon alxunsa ngulingaana doon ko sësale ci fa mat nu rax bi yem. Boo xoolee ñu bind foofee sharhu masalatil xunsa, manaan caa andi ak leeral ngay dégg. Ma nga tàmbale woon ci tusaxihu al masalata ala taqdiri annahu dakarun muhaqqaq wa ala taqdiri annahu unsa muhaqqaqa. Tusaxihu da ngay wéral al masalata ala taqdiri annahu ci nattala ne naka moom dakarun góor la muhaqqaqun gu déggun wóoral, wa ala taqdiri annahu ak ci nattala naka moom unsa jigéen la muhaqqaqatun. Suma tanzur topp da nga seet baynal masalatayni diggante yaari masala ya bit tawaafuqi ci tawaafuq wa tabaayuni ak tabaayun. Tadribu da ngay dóor wafqa ihdahuma wafqub kenn ci ñoom ñaar fil uxra ca ka ca des fil muwaafaqati ca bañ defee tawaafuq.
Fa tadribu te ngay dóor ihdaahuma kenn ci ñoom ñaar fii kulli uxraa ci lépp ka ca des fil mubaayinati ca bañ defee tabaayun. Suma tadribu topp da nga dóor maa la nga xamee ne taxassala daje na fii xaalatayil xunsaa ci yaari mbiri gulingaana ba tadkirihi te moo di ak góoralam wa ta'nisihi ak jigéenalam. Suma taq ci mu topp da nga séddale almajmuha lépp muy total ba xalaa masalati tadkiri ci masalam góoral ga aw xala suma xalaa masalati ta'nis topp ci masalam jigéenal ga. Suma taaxusu topp da nga jàpp nas yi ba xoo ab cëram min kullin ci benn bu ne mina taqsimayni ci ñaari séddale fa tu'tihi te nga koy jox nisfa dalika genn wàllu loolee in kaana dem nekk na xunaaka foofee taqdiraani ñaari nattale aw rubu xaxoo wala nga jox ko ab kaaram xinda wujudi arbaxi taqdiraatin fa amuk ñeenti nattale aw tumu naxoo wala tumunam inda tamaani taqdiraat. Wa kazalika naka noone la xayrul xunsa kudul ngulingaana ba minal warasati ci way doon ya yaqusu day jël nisfama genn wàll la nga xam ne ijtamax dajane la xoo ñeel ko mina taqsimayni ci ñaari séddale ya awi taqsimaati wala séddale yu bari ya aw rubu xaxoo wala kaaram aw tumu.